Yéenee sabab sa, sabab sa ci yéen lay jóge.
Dañuy laajte wala dañoo affirmer? Dañuy laajte de, papa.
Non, non, on n'a pas mis point d'interrogation.
Ah, defoo ci Point la def.
On a mis point tout court.
Ah papa, papa, question la de.
Papa, dañuy laajte de.
Dañuy laajte.
Ah, donc on met point d'interrogation.
Mooy dëgg.
Dañuy laaj rek.
D'accord, ba kon léegi doon laaj. Ñu ne ndax sëy bi saa yu yàqoo ci ñii la jóge. Waaw, mais suñ ko bàyyi woon noonu, yéen nañ ko jiiñ. Waaye nag comme nee na nan laajte, baax na, kon nan laajte, kon kenn jiiñu leen. Jiiñu ñu leen. Waaye kon lan moo tax ñu tëb ne ba xëy ñoom daal di leen ni teg bët? Lu tax ñu teg leen bët?
Ayca, ñu ngi la koy laaj.
Lan moo tax ñu teg leen bët ñoom daal di ne ab goro bu jigéen wala njëkk jigéen wala wujju peccargo fo ab sëy tasee wala yëngu-yëngu am ca, nee nanu sabab sa soo ko toppee fekk ca seenub tànk.
D'accord, dañu nekk ci société boo xam ne ñu ci bëri dañuy bëgg suñuy sëy ñu sëy en famille. Yow sax loolu ngay wax, da nga naan sëy bi gën a baax, sëy bi gën a wóor mooy sëy boo xam ne da ngay dem sëy en famille, c'est-à-dire fekk goro, fekk rakk jëkkër, nga sëy nekk ci biir kër gi. Léegi nag souci yi day am, ku ci nekk xam na soo sëyee kër goro, problème yi la plupart suy am wujju peccorgo yi ñoo koy causé, wala say rakku jëkkër, wala sa goro bu jigéen.
Eh boobu déedéet, ba non, bul naa fekk, defal ndànk nag, bul ne ñoo koy causé.
Dama ne la plupart du temps.
Di amul la plupart. Da ngay wax te sunu borom tax.
La plupart du temps Ñoom ñoo koy causé.
Léeg-léeg jigéen dina jóge ca kër ndeyam ak kër baayam, laxasoo jikkoom joo xam ne indaale aw ayam, mel ne melokaan woo xam ne doon jéggu kaani xeeñ boo xam ne day ñëw bëgg a tàggale borom këram ak ndeyam, borom këram ak baayam, borom këram ak ay rakkam yu jigéen, borom këram ak ay rakk yu góor. Sunu tolloo nag, sunu tolloo, maanaam kii ak ay rakkam yu góor ñu tolloo, ay yéreem jot, kii nga bëgg a jël yére sa borom kër ne ko rat daal te ten daan solante ay yére démb ak bërki démb. Seytaane ñëwul, yaa ngi xajale de. Lan moo tax kooku doo ko wax lu dul nga dal ci kaw ñee? Man ab goro li ma
Yenn saa itam papa, nga gis njëkke boo xam ni sa càmmiñam day am ñaari jeeg mbaa ñetti jeeg ci biir kër gi, mu wut kum cay faral. Ba toj kër gi.
Digaluma kenn. Nee nanu fépp fooy déggee lu ñaaw wala fépp fu lay xatalee wala fu lay rëbbee, dee ko moytu, ndax fala saw fan di gàttee. Waaye nee nanu fépp foo xam ne yaa ngi fay am jàmm, ñu la fay jox lekk, di la fa jox naan, di la fa tàggale akub dof. Dof moom mooy képp koo xam ne solal na la, kooku buggut nga dof. Nee nañ kooku day féeteeg moom, wàññiwul dara. Féete ci àdduna noonu ko fekk. Ku baax ci man, ma baax ci yow. Ku baax ci man, jeeg bu baax ci man sama kër, ma baax ci yow. Bee boo ngeen doon fukk, ku ca baax ci man, ma féete ak yow. Waaw.
Day far.
Waaw. Yàlla sax day far. Yàlla day far. Nee na man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Ku ma nekkal, ma nekkal la. Waaw, far leen. Nee nañu bul génnee ab yekk ci kër gi te sab goro reggut.
Dëgg la.
Nee nañu ngërëm ci reeru bi. Nee nañu ngërëm soo demee ba àllaake di ko gërëm ak waane la. Yow góor gi, yow mi nekk ci kër gi, doom yi nga xam ne dajale nga leen, këla ca gën a déggal, gën laa yërëm, gën di waxtaan ak yow, gën a xam say secret, gën a xam sa ay tere, ah, mënoo ko yemale ak yeneen doom yi, ndax kenn ku ne xam nga ka baax ca yow.
D'accord papa.
Ndax man li ma xamoon ci goro démb ak barki démb, su dee bu jigéen ba, ñawkat la war a doon, sage la war a doon. Su sëy bi yëngoo rek mooy daw dugg, moom mooy taxaw, maanaam nangam du fi amee de. Yow lii lan la? Ñu dóor la mbéj, mu daw xëcc dugal ci néegam, rawale daal tëj buntu néegam. Ñu ne la fase naa la, mu ne du génn ndax indi woo ko fi woon. Saw yoon ñëwut ci moom. Lan moo tax nga di ko laal? Nga toog fa 2 fan, 3 fan, ndax mer kenn mënu caa dëkk, géej la. Soo giifee dem delluwaat sa néeg. Ak goro dëgg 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 dëgg, noonu la goro di taxawee. Man ñi ngeen may wax xaw ma leen, man ñii ma lay wax laa xam. Sooy dem jël sa doom jox ko, mu jël daal di boot sa doom, gënal ko doomam. Nga jël ko nag def ko wujju. Waaw, da nga koy def wujju, mooy yoon. Yow jeeg bi, yow mi sëy si ci kër gi, def ko wujju. Na nga xam nag fi may waxee ak yow de. Sa goro def ko wujju, sa ndey jëkkër def ko wujju. Waxuma nga génn sosal ma ne man maa ne def leen maire bi wujju, di xëqaloo moom, di xeex. Waxuma la lool de.
Ci naka?
Def ko wujju.
Ci naka?
Ah, moom mi liggéey di liggéey di liggéey di liggéey di liggéey ba jur koo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin, indi ko ci kër gi. Ñuy xëy di ko xaaraan ak di ko xaar ak bala noo def daal ne xaar leen ko mu ñëw. Doo wujjeeg moom ba jur lu ni mel.
Dëgg.
Ah, Alima, yow.
Def ni moom. Mooy copier daal. Mooy copier ci moom.
Looy copier lu nekk yaa ngay wujjeeg moom.
Dëgg la papa.
Looy copier lu nekk yaa ngay wujjeeg moom. Kooku def ko wujj ndax nga jur li mu jur.
D'accord.
Waaye ñëw takk ngemb daal ne soxna si day génn kër gi, moo may jaxase ak bi doo ko yekkal.
Wut sa ndey ci koñ bi spécial di génnee ab yekk te sa goro régut. Ah, loolu soo ko ñemee, man aw ma ak yow affaire.
Sophie.
Balaa may dem ci sama analyse, dama bëggoon taxaw benn point fu lu papa wax ne ku baax ci man ma baax si yow.
Waaw.
Man ma foog ne yéen mag yi yéen a doon wax ne ndey ji seex jaaxaanaay de tëdd.
Ah déedéet, loo tëdd tëdd njaaxaanaay ca biir, ca biir profondément. Yow tam kenn deful nag, yow tam. Xanaa ay soxna sax soo leen yore am ko féeteel.
Yow nan la la nit di indilee Waaw, nan la la nit di indilee ah jabaram? Tey yow papa mu war a doon ki nga xamante ni yow waroo xool sa relation ak moom, da nga war a xool ndax mi ngi toppatoo sa doom.
Barke borom Touba, du ma xool ndax mi mu toppatoo sama doom. Kii toppatoo sama doom.
La mais Yow am nga ay doom yu la toppatoo, papa.
Ah, man ci man ci la.
Yow da nga am ay doom yu la toppatoo ba mat a sëy wala mat a am jabar. Kon yow bu jabar ji egsee, xoolal ndax mi ngi toppatoo sa doom.
Dama ne man dama ne sama doom am na ko ba indi ko ci kër gi, man maa yor sama doom. Sama fu ci digganteem ak sama doom. Waaye man du ma toppatoo, bokkuma ci.
Mais lu tax nga naan je m'en fous? Waroo wax loolu papa, parce que tey dama lay jox exemple. Waa léegi bu baaxee ci yow te xaw laa sàgganee, bu baaxee si sa doom te xaw laa sàgganee yow as tuut, nooy def?
Waaw, foofu laa la wax.
Baax na lool ci sa doom.
Ah, Man
Rôle jabaram mi ngi koy remplir à 100 pour cent.
Bu boobaa du leen
Mais yow xaw na la sàggan, maanaam dafa toppatoo sa doom ba sàgganee la yow, looy def?
Loolu bis boo déggee fase naa la.
Ah.
Soo génnee kër gi dinaa wut cin diri ko say tànk.
Mooy gis nga genre paa yi duñ defar benn sëy.
Maa ngi
Doo defar sëy parce que waa sàggane la mooy lan?
Maa ngi ree, mais
Bu ma ko wax nga sàggane ma la, ku ma
Sàggane la mooy lan? Mën na laa bañ a mën na laa di la nuyu, di la toppatoo et tout, mais yi nga bëgg mu defal la du ci yegg. Xam naa li nga bëgg, mu lay toggal, di la yàqal, di la xotti ay jesneer, di la andi ay fruits, yooyu nga bëgg.
Waxal li ma bëgg. Soo ko amul sasuma la ko.
Ma expliquer ko benn affaire.
Soo ko amul sasuma la ko de, man waxuma ay jasneer de.
Kaay ma expliquer la benn affaire avant may dem sama analyse de.
Waxuma la lool de.
Gis nga boo ko dirilee cin, amul problème, du dellu si sa kër gi de. Mais sa doom mais sa doom bu góor mooy génn dem di ko fekk.
Parce que sama yoon- sama yoon Soo fa nekkee lakkal ma nga jël Y a pas de conséquence.
Conséquence dafa baax ci àdduna. Gis nga Mën nga ko diri.
Soo ñëwee defoo ma ni sa ndey, defoo ma ni sa baay, bëgg yow dong ak sa borom kër dong ngeen bis dina ñëw.
Doomu jàmbur la. Waxuma la papa, dama ni parfois jigéen concentré wu ci jëkkëram ba du tal leneen, te loolu du déli.
Yow bis dina ñëw. Ba du tal ay Ah waaye yow mooy naa fekk nag yow barke borom Tuubaa Mbàkke, yow yaa naa fekk.
Ba du tal leneen, du déli. Léegi bu Bu fekkee ni papa, non, dama ne sérieusement.
Nga concentré wu sa jëkkër ba
Day am, day am, te dinaa la wax benn affaire de.
Waaw, baax na.
Conséquences yi laa lay bàyyi loo xel de. Boo ko dirilee cin ba mu génn, sa doom bu góor nopp ko ba tey.
D'accord.
Mën na bañ a duggaat sa kër, mais dina ko fekk.
Su boobaa mu alko. Moom moo xam.
D'accord. Xoolal lii rek.
Képp ku ci yor doom mu attan laa mun jigéen woo romb la dem toppi jigéen.
Xoolal lii rek.
Mbëggeel papa mooy def loolu.
Barke borom Tuubaa day ñëwaat.
Da koy tal.
Barke borom Tuubaa day ñëwaat.
Man pour ma ñëw.
Yow mën ngaa tàggoog moom, mais moom mënta tàggoog man. Bis bu ñàkkee di nga ko ba. Bis bu kuur gi baaxatul di nga ko ba.
Ça n'a rien à voir. Da nga dox ci seen diggante, mbëggeel lié leen.
Dama la ne. Dama la ne.
Donc duñu mën a tàggalikoo.
Dama la ne.
Yow waajur bi nga. Dox nga seen diggante, mënatuñu ne dañuy làqatu di gisee.
Dama la ne. Dama la ne gisee leen, nangu naa na dem sax toppi la, man nangu naa.
C'est la suite logique de la C'est la suite logique de la vie.
Dama ne ñett ngi nii.
Nga uuf leen ñoom ñaar.
Duma koo def, dama ne ñett mais
Ah, lu tax? Ah, non, mënul nekk papa.
Man ilaa abada man maa koy mujjee.
Mënul nekk. Chaque jour ma wax la ko.
Man maa koy mujjee.
Door doom, làq doom.
Ndax
Kii sëy si ak ki nga jur ñooyam kepp. Door doom, làq doom moo tas dëkk bi.
Man maa koy mujjee ak foo ko mën a yóbbu, foo ko mën a yóbbu, foo ko mën a yóbbu. Lu lupp ndey lax-lax wala lupp baay lu mu lax-lax, lu mu yàgg-yàgg fa ngay mujjee. Ndax bopp bi dem ba nga xam ne mënatu la jàll, ñuy jël ab ruy di ko ko sol, ñu naan wàccee leen ko lal bi, suuf bi moo suuf see gën a oyof, suuf see gën a ëpp yërmande, suuf see gën a laab. Bopp boobu lu mu yàgg-yàgg ci lupp mbokk lay mujj.
D'accord papa, léegi
Jant boo tëlee wala mu tëlee dina dellu ci man, jant bu mën a tut dina dellu ci man.
Fekk ne mbëggeel amu fa rek.
Sant bu oppee barke borom Tuubaa su oppee ban koy yëkkatee ko tëral di nga ko delloo si.
Bu mbëggeel amee, buy ruy ak lépp da koy
D'accord, léegi papa dañuy déglu Sophie moom mu joxe analyse Comme ça ñu mën a poursuivre ñeneen ñi aussi.
Na dem, waaw. Na dem, waaw.
Personnellement damaa gëm ne Àdduna ku nekk da nga war a xam sa place.
Doonoo bëgg a tas kër yi.
Bu ma juumul, su ma ne xam sa place, bu dee ñi gën a réussir éducation seen kër ak seen njaboot mooy ñi leen jàngal droit d'aînesse, kii sa mag la, kii sa rakk la. Ñi gën a réussir ci àdduna mooy ñi nga xam ne kii dañu xam ne kii ndey la, kii baay la, kii doom la. Donc faudra d'abord relation yi nit ñi mën ko définir. Yow jigéen da nga koo jëlee ci kër, indi ko ci sa biir kër, mu ñëw fekk ci sa yaay, fekk ci say sœur, fekk ci peut-être sa jabaru frère. Donc ku ci nekk boo xamee sa relation ak beneen nit te bañ a dépasser les bornes, parce que day am. Damaa gëm ne waajur, sa waajuru jëkkër sa waajur la.
Dépasser les bornes.
Loolu kenn mënu ko dindi. Na ngay xoolee sa waajur, noonu nga leen war a xoolee. Loolu kenn du ko dindi. Mais dafa am ñoo xam ne dañuy pousser bouchon ba mu ëpp.
Ñan la ci côté góor gi wala jigéen gi?
Peccorgo yeeg Belle-sœur yeeg.
Ak ndey.
Loolu ñooñu.
Ak ndey ji.
Mooy goro yi, waaw.
Amul.
Goro yi mooy ndey
Ak ndey ji, goro yi.
Non, je le dis, hein.
Waaw, jërëjëf.
Je le dis. Lu rafet rafet na.
Jërëjëf, dégg ngeen ko. Mu ne peccar yi ak rakk yi ba ak ndey yi.
Lu baax baax na. Jigéen bu mën a sàmm diggante boobu na ko sàmm. Pas pour sëy de. Sàmm diggante en général dafa rafet.
Jërëjëf.
Nga fekk sa sëru jëkkër mbaa nga fekk sa wuccu peccorgo, mais ñoom tamit waruñu teg seen bopp. Loolu laa doon wax tout à l'heure, fu ñu eggul amul ci sëy, du xutba, du imam, du wàllu, du kenn ku mën a ñëw taxaw ne la ñooñu ci sëy bi la ñu bokk, à part ay nit yoo xam ne dañuy defar. Léegi bu la ko nit ñi waxee pour defar kase, bu mu tax nga ëppal.
Ëpp na.
Bu mu tax, waaw papa, dafa am.
Waaw, lan mooy ëpp gi?
Maa ngi siy egsi.
Waaw.
Donc su fekkee situation dafa am, yow nga xam ne kii mooy sama frère, kii jabaram la. Donc sama jabaru frère sama sœur la. Kii sama wujju peccorgo la, mais du sama wujj. Parce que am na wujju peccorgo yoo xamante ni ci biir kër yi la ñu ne, mu mel ni wujju ngeen. Loo am mu dem na jëkkëram, ah Safia de am na lii, ba tas sax diggante frère am, jëkkëram ak frère am.
Dafa mel ni wujju peccorgo bi daw ci seen TV rek.
Exactement. Donc c'est des situations yoo xamante ni dama ni ku nekk bu xamee place am ak cër gi ko Yàlla jox, kër yi du tas. Ma demaat ci beneen point ne baax dafa am, bon bon am. Papa, loolu kenn mënu ko dindi. Baax day defar, bon day yàq. Belle-sœur bu bon am na, belle-mère bu bon am na, beau-père bu bon am na, wujju peccorgo bu bon am na. Danga ne ma ci naka la ñuy yàqee kër yi. Bu la sa jabaru frère fekk see si kër gi, nga xool ko rek ci yaama neex ne kii neexuma, sa frère bëgg ko lool, pourtant mi ngi def lu nekk pour defar seen diggante yéen ñaar, yow nga dëkk ci di ko sosal, di ko yàqal pour mu génn kër gi, yow ku baax nga.
Non, kooku moom waxuma ay waxam.
Voilà.
Waaw, ndax
Léegi bu fekkee ne yaa ngi def loolu, Alors que déjà ki ñëw sëy si moom mi ngi nekk ci farata, yow yaa ngi ñaan Yàlla génn kër gi.
kooku seytaane la.
Normalement kër ga jigéen nga fa waroo fa sax toog, mooy belle-sœur yi, je dis, ba fay xalaata tas sa sëyu frère, y a un problème. Suñu taxawee ci situation, dañu war a analyser beaucoup plus profondément, parce que bu ñu ko jàppee ne kii sama goro la, daf ma war a toppatoo rek, il y a un problème. Goro yi nga xamante ni nag i waa papa fa laay tëjee. Ah, am na goro yoo xamante ni wallahi azim matuñu seen place. Matuñu seen place parce que xamuñu déjà lan mooy njureel. Ñoom, pour ñoom, ki ñu jur seen biir rek. Pour ñoom, bu ñu juree sa doom bu góor ba mu toll ci wàllu fas soxna, yaa war a diriger sëyam. Góor comme jigéen, da ngay am paa yoo xam ne tamit ñoo lay wax sax noo yoree sa soxna. Parce que da nga nekk ci seen biir kër. Et c'est dommage, parce que ni nga xamee sa jabar ci labat bi, bëgg ko ba doxaan ko, indi ko si kër gi. Takk ko, indi ko si kër gi. Sa papa ak sa yaay mënuñu ko xamee noonu.
Su fekkee yow na nga yore woon kii, maanaam ca ngoro ga, man neexuma man. Te fa muy mujjee du baax.
Waroo def jugement, waru la neex wala naqari la. Da nga war a am confiance ci sa doom mi la indil jabaram. Waru la neex wala naqari la.
Yéen a ngi sama kër, maa ngi gis ni ngeen di doxalee.
Xaaral ma daaneel, jox ñeneen ñi kàddu yi. En tout cas am na goro tamit yoo xamante ni Dañuy war a xoolaat seen comportement, parce que pour man gàcce la.
Jërëjëf.
Gàcce la, ah. Ñu ne la yaa tas sa sëyu doom.
Jërëjëf.
D'accord, Sophie, dinaa ñëwaat ci yow. Damay tourner ci Volupté. Volupté, ñu ngi waxtaanee ci sujet bu sensible boo.